Man de dama baar personne, du ma ne sama doom dem si sama doom bu ma tàggoo ni def si dem, dama naan ko bul dem. Parce que alal jarul yenn yi.
Kàddu yi moom dafa gis ne dégg-dégg rek war na ko cee doy, du moom, du doomam, du kenn ci njabootam koo xam ne war naa mën a dem fële ca Espagne te dugg lii di gaalu looco. Góor gi moom yàgg na ca Espagne te lam fay dundee bokk na ci napp, waaye nag demul ci immigration clandestine.
Si lii laa jóge woon dem fa, bi may demit si lii lañ ma joxe contrat ma dem, ci laa nekk di yëngu. Man damay liggéey ba fii may ñëwee, ba bi may ñëw nii maa ngi liggéey, man mosuma chômer. Alhamdulilah, du ngóor, du dara, mosuma chômer. Te bi may ñëwit li tax ma jógee fa tamit, dama ne sama patron damay dem, mun ma doo dem, weer nga fay am, man ko du ma fa am weer. Si wax boobu la ñu xëccooyee ma ñëw toog. Fi ñu toll maa ngi fayee ko sama paro, weer wu dee ñu fay ma.
Mu gis ne ñu bari jamono ji suñuy dem yaakaar rek moo leen di yóbbu, ndax dañoo gis ne suñ fa àggee dañ fa am seen teraanga.
Loolu pour ñun ma expliquer, ñu jékki-jékki rek yeewuwaat gis gaal yi commencé waat di màbb ci anam yoo xamante ni metti na. Mais li koy gën itam di encouragé mooy que ni bu ñu yeggee, xale yi yegg yëpp îles Canaries, kenn delloo siwu leen, maanaam kenn refoulé wu leen. Dañoo yegg rek am ñu leen jël dugal leen centre Croix-Rouge wala centre médicaux yi, xool seen santé. Mais ñi leen di soxla nekk ci tool yi wala ci usines yi dañuy ñëw négocier, ñu jox leen main d'œuvre ñu yóbbu. Donc xale yi xam nañ ne bu ñu fa yeggee kenn du leen delloosi comme ni ñu daan def bu njëkk. Mais dañuy yegg tey fekk ñoo xamante ni dañoo soxla main d'œuvre. Loolu itam passeurs yi xam nañ ko. Te xale yooyu yegg nag ñu jël leen, ñu envoyé ay vidéo, envoyé ay message ne yegg naa, am naa fii liggéey, jël nañ ma fii, dugal nañ ma fii. Ñi fi des doon hésité ni ndegam am na ku dem ba mën a nekk ci loolu, pourquoi pas man ma tenter sama chance comme ñëpp. Donc gis nga ni contexte boobu moo tax ñu jékki-jékki gis mbir mi gën di taraat delluwaat ci géej gi.
Tey bu ma jëloon tey gaal gi sama gaal, su ma ko jëloon tey yeb ko léegi, dinaa si yeb lu ma si bëgg nit yóbbu. Su ma neexee jox ko nit mu yóbbu ko, su ma neexee yóbbul ko sama bopp. Mais bu ma si amee accident, Yàlla tere, Yàlla tere, bakkan yi si rot, fan laa koy laayoog borom? Te damay xam di yeb gaal gi, di ko yeb ba xam ni lii may yeb gaal gi jaaduwul. Waaye dara, comme que encaissé naa xaalis bi, yéeg leen rek ngay wax. Ñii yéegit ajoor yi boo leen nee doy na, dañuy mel na ñoom dañuy xaru. Gis nga yéeg nañ fii, yeb nañ fii benn gaal, du ma tudd turu borom gaal gi, mais fii la dëkk, même koñ bi. Mais gis nga keroog dañuy yeb gaal gi, di koy yeb ba yàgg, raas lañ koy wax, mooy bant yi ñuy teg ci suuf. Dañ koy yeb ba yàgg rek raas bi ni tal dam, ndax nit ñi ñu ko yeb. Noonu ma ni bërët, am na ko fa nekkoon sax toog na fii léegi rek la fi jóge. Ma ni ko diw muy naa, ma ni ko gaal gi du dem. Mun ma ah, ma ni ko gaal gi du dem, ndax wax dëgg Yàlla ci laay yëngutu, xam naa si tuuti, waxuma ne xam naa si lu bari de, xam naa si tuuti. Ma ni ko gaal gi du dem, mun ma ah, ma ni ko lii wóorul. Mais gis nga keroog pour loolu sax du débat bi, mais pour keroog ajoor yi ñi nga xam ne xamuñu géej, na leen wàcce gaal gi ñu dem, borom gaal gi wàññi équipage bi, bu subaa ñu départ. Ajoor yi dañuy dee, moo leen gënal wàcce gaal gi. Keroog nekk nañ fa 9 heures si guddi di xeex ak ñoom ba 2 heures du matin pour rek ñu wàcc de, wax ñu leen duñ leen de wàcc leen, ñu ànd dem ci kër borom gaal gi, mu wàññi équipage bi, jox ñenn ñi seen xaalis, ñu wut beneen gaal. Ajoor yi ni ñoom gaal gi duñ ko wàcc ndax dañ leen bëgg a tendre piège yóbbu gaal gi. Ñu leen du tendre piège, dañuy ànd groupe, borom ñëw taxaw, moom mi leen encaissé woon, xam ngeen ko, xam mi ngi nii, mu jox leen seen xaalis. Te du ñëpp lay jox, ñenn ñi da koy wàññi rek, ñenn ñi mu dellu, mais ñu bañ. Keroog lu ñu mujj a def, mool yi nga xam ne ñoo nekk si gaal googu ñoo mujj di xeex ak ñoom. Yet la ñuy jël di dóor di xeex ak ñoom si guddi gi ba nga xam ne mujj gi ñenn ñi dañu commencé di ragal.
Week-end bi ñu génn ñu gis benn embarcation boo xam dafa doon dem foofee, waaye ca mujjanteel ga lu toll ci 20 ci ay nit ñoom la seen bakkan daal di rot gannaaw ay jafe-jafe yoo xam ne ñoom lañ mujj am ci digg géej gi.
Mais nawet bi moom géej gi day danaa xew ni gis nga day tàlli ñaay, du am benn problème. Da nga mën ngaa dem ak gaal gu ndaw sax du wàññi dara, waaye bu dee loolu moom même bateau yu mag yi sax dañuy dem ba ci biir dañuy am problème nga xëy si ndax ngelaw lu bari. Li ma la wax rek mooy di nga gis koo xëy gaal bi mu yor 100 nit moo war moom la war a def, mu def ci 200 nit six charges, comme li daloon ci bateau la Joola. Loolu te da ciy arrivé ndax duñu yeb lu yem, dañuy yeb ba gaal gi fees dell. Loolu nag bu géej gi yëngoo tuuti mën na am problème.
Mu nekk yaakaar xëy na gu tas, waaye lu ni mel dañ ñimeeku ne ndaw ñi jamono ji ku ci nekk da ngaa bëgg wuti lii di teraanga.
Waaye nag lu ni mel, ngir nga mun ko def, il faut mu am ay préalable, il faut mu am loo xam daf koy àndal. Suñ sukkandikoo ci kàddu góor gi nga xam ne atum 78 ba léegi daanaka mun nañ ne wër na lii di Europe, waaye dellu si ne fii nii si réew mi. Mu gis ne jamono ji climat bi dal na ndax ngelaw bariwul, waaye nag faw ñu xoolaat embarcation yi, donte moom sax d'accordul ci dem bi nga xam ne dañ koy dem ci ay anam yoo xam ne leerul.
Bu fekkee ni yow yaa ngi war a jël ay 400 000 wala 450 000 di ko paas ci gaal yi, boo toogee fii mën nga cee liggéey. Loolu boo ko amee, bu toogee fii mën nga cee liggéey, moo gën ngay risque di dem, wala nga jéem a dem ba am visa ak yëpp nga dem. Loolu moo gën. Waaye jaar ci gaal yi daal moom, saa waay, risque la daal.
Seetlu gi nag moom mooy après première vague pandémie bi laal na Europe, ñu bari daal di faatu, lii di main d'œuvre nekk jafe-jafe, ñu soxla ay bras valides.
Te gis nga Europe, boo fay dem da nga fay dem ak métier. Gis nga boo fa demee ak xam-xam, maanaam sa métier, ba am chance daje koo xam ne soxla na xam-xam bi nga soxla, daa nga gis ni Europe jar na ko. Mais gis nga nii ñuy demee léegi nii, boo si waxee dañ naan kii dafa soxor. Moo tax doo si ñeme wax. Ku la ne damay dem, da nga naan ko: "Ah, yal na la Yàlla jàppale, ñaanal la." Ndax beneen baat boo ko wax bu dul loolu, mere na la trop. Ay mbokkam sax am nañu la mere ndax dañ naan dafa soxor, ndax baat boobu la ñuy adressé nit ñi: dafa soxor, bëgguñu nga am, bëgguñu nii. Fekk na déedéet, mais am na am amu àddina jarul jaay bakkan. Force ma am, ah, man de du ma ko def.
Ci niveau interne ci pays africain yi, nga jékki-jékki gis donc as tuut fii nit ñi doon jàpp dafa jékki-jékki taxaw. Toujours ci contexte bi nga boo génnee nag fii dem ci réew tugal yi, réew yooyu fa la daanaka mbas mi commencé jël fa bakkan yu baree bare bare bare. Ba tey gi ñu ngi ci seconde phase u pandémie, ñu ñàkk ñoom ay liggéeykat yu bari, ñàkk ay mag yu bari. Donc foofu itam nga xool ne ñi fa yore ay usine wala yore fa ay tool wala di ni mel, dañoo jékki-jékki itam soxla main d'œuvre, maanaam soxla liggéeykat. Te loolu toujours ci contexte bi, ñi ñuy wooyee passeurs yi, maanaam ñi jàllale xale yi, xam nañ ne ñi fa nekk tey ci biir Europe, ci réew yu bari, soxla bi taxaw na pour ñu indi leen ay liggéeykat. Fii itam ci sunu réew Afrique yi, Mali, Sénégal, Guinée, Guinée Conakry, Cameroun, Niger, Burkina Faso, xale yi tekkaaral bi tax na itam ñoom ñu yaakaar ni il faut que ñu xooli feneen. Loolu yëpp boo ko booree nag ak pression sociale bi, pression sociale mooy ci famille yi am na bët yu ñuy xoolee xale yi. Léeg-léeg itam ci biir kër yu mag yi, xale yi am xëy na ku rëccoon dem am lu muy def, ñi fi des itam ñu leen di bëgg a comparer ak kooku. Yooyu yëpp dafay yëngal jikko yi, yëngal xol yi, mu indi pression morale boo xamante ni itam léeg-léeg dafay diis ci boppu xale yi, ndax yaay yaa ngi jooy, yeneen yaay yaay itam ñoo ngi leen di jéem a nuñ koy tuddee, di leen daal gaarewaale.
Lam ci yokk nag moom Mamadou Mignane Diouf bokk na ci il faut nag état yu Afrique daal di taxawal ab politique migratoire boo xamante ne dañuy jàngal ñii di candidat yi nan la ñuy def ngir mën a voyager te teg ko ci ay anam yoo xam ne ñëpp ci gis seen bopp.
Sunu njàng dafay wuuteeg li nga xamante ni mooy sunu bëgg-bëggu liggéey. Donc il faut que ñu analyser loolu yëpp. Analyser ko nag moo tax ñun ñu doon wax ni est-ce que jotul Afrique, réew bu ci nekk am politique migratoire? Am politique migratoire itam ñu boole ko xëy na toogaayu goo xamante ni toogaayu africain ci seen biir lay doon. Nu xool suñu biir Guinée, Mali, Burkina, Niger, Cameroun, Gabon ak li ni mel, lan moo war li nga xamante ni moom la ñu war a mën a xalaat pour que xale yi bàyyi di demee anam yi ñuy demee tey. Réflexion yooyu, analyse yooyu, toogaay yooyu amagul li mu waree amee Afrique. Te gis nga at bu jot Union européenne woo Afrique ci benn toogaayu sommet bu ñuy wooyee sommet Afrique Europe ci kaw migration. Mu noon agenda boo xamante ni agenda Union européenne la. Ci agenda boobu, li soxal Union européenne mooy lan moo koy mën a permettre mu tëj ay frontières am. Loolu moo taxoon mu installé lu ñu wooyee Frontex, agent de sécurité yi nekk ci yoon bi. Dem na sax moom Union européenne ba délocaliser contrôle frontière am, taxawal benn Agence de sécurité de contrôle frontalier fii Agadez, Niger, diggante bu Niger ak Libye. Taxawal benn agence de contrôle sécuritaire diggante Soudan ak mer Méditerranéenne bi. Taxawal ko fii Mauritanie. Mais ñun bi muy def loolu moom Union européenne, ñun la ñu def, defuñu dara.
Daanaka fu ne la ñuy fàqee ci réew mi daal di wutali fële ca Espagne. Loolu nimmeeku googu def nañ ko ci jamono yi ñu nekk.
Xam nga, pour mun a wax ne lii mooy solution bi, ñun mënuñ ko wax dëgg-dëgg, parce que xëy na bu ñu ko waxee sax ñu yaakaar ne dañuy wax loo xamante ni du suñu wàll wala du suñu mënin. Mais solution arrêter migration irrégulière entre guillemets bi ñuy wax mooy fexe ba ndegam dem mënta ñàkk, dem mënta ñàkk. Immigration kenn mënu ko tere nit. Am na ñuy immigré, du ñàkk liggéey moo tax ñu immigré. Ay licenciés dem nañu, ay enseignants bàyyi nañu fi seen classe dem. Dafa bokk ci suñu dundin. Nit ki fi mu nekk, léeg-léeg mu yaakaar ne fi mu nekk mën na dem feneen fu dàq fi mu ne. Nit ki ci li mu ne, léeg-léeg mu yaakaar ne mën na bàyyee ci li mu ne dem yaakaar feneen, li ngay woowee sànq yaakaaru Eldorado, maanaam dem lambi feneen foo xamante ni yaakaar nga ni boo fa yeggee nga mënee ci li nga nekkee tey wala nga raw ci li nga nekkee tey. Loolu yëpp dafay nekk ci xelu xale yi ba léeg-léeg ñu dem am ci mbettaange ndax fekk fa coono goo xamante ni sóoroon ko woon bu ñuy dem. Xanaa kay ndegam loolu mënta ñàkk, ñu organiser ko. Ci biir organiser dem bi bokk na ci état africain yi ak état Union européenne yi waxtaan yombalal nit ñi les visas légaux. Ku ci mën a dem mu dem ci visa boo xamante ni un an la, 6 mois la, ainsi de suite, nga dem. Beneen bi mooy que ni itam ndegam xam nañ ni tey ñi fa nekk doon ay patron, yore ay usine, yore ay tool, yore ay liggéey, soxla nañu liggéeykat. Est-ce que mënuñu xalaataat génnewaat li ñu doon wooyee contrat circulaire yi? Maanaam contrat boo xamante ni ñiy dem dañuy xaatim fi ne dañuy dem, état Sénégal wala état Mali xaatim ni dañuy dem, état Espagne wala état Portugal xaatim ni dañuy dem, ñu def contrat légal, jël avion légalement, wàcc légalement, liggéey temps bi ñu leen war a wax ñu liggéey, muy un an, 6 mois wala 10 mois, ainsi de suite, dellusiwaat pour déwénee kooku mën na delluwaat wala keneen dem. Contrat circulaire yooyu bu ñu ko organiser ni mu waree, mën na am xale yi di tenter dem ci conditions yi, am yoon boo xamante ni moo gën a légal seen demin. Loolu mënta nekk. Beneen bi itam mooy que ni ci fii ci sunu réew yi, il faut que ñu xoolaat politique de développement.
Te léeg-léeg ñi nga xam ne rek ñoom ñooy candidat yi, suñu demee ba àgg, dañuy wone ay photo ak ay statut yenn ci ay vidéo yoo xam ne dafay gën a ñaax ndaw ñi ngir ñu dem ca bitim réew ngir wuti koom-koom.